Mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu seen tur ak si seen sant, mag ak ndaw, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant, di leen gërëm. Seen émission bu mag bi di Chronique Sport commencé na di amee fii ci Solution TV, seen site bu mag bi ngeen taamu, di site bu bees tàq bu leen dajalee ci paquet, nekk fii ci diwaanu Guédé jàpp Sura, ci immeuble Soxna Wuli Kebe mu Seex Bass Abdul Xaadr. Émission bi nag football rek la ñuy waxtaanee képp, di ay chronique yoo xam ne dañ leen koy amal. Ñu ngi nuyu Laat Maram Meng mu nekk ca bopp ba, jiite liggéey bi ak équipe bi mu àndal yépp ak émission yi fi daw yépp. Solution TV, nit ñi ñoo ko bëggal seen bopp. Ñu nekk ay ndaw yu am jom, am ngor, bëgg loolu site bi, ba fu ne ñu ngi fay bay seen waar ngir bay seen waar ci réewu Sénégal gi ak Touba gi ñu nekk. Ñu ngi nuyu Amdi Gueye, suñu doomu ndey, suñu xarit, di jaay téléphone fële ca marché Ocass, ca réseau ba, day suivre site bi, di am di ak équipe bi mu àndal yépp, ak chef Dem mi nekk ca poste police bu Kaarang, doomu ndeyam di chef Jeeju. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal. Diwaanu Mbuur nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ak Somone Sali, di nuyu Aji Kebe bu baax, di suñu kilifa, di ko xam ne ku baax la, ku ñàkkati ñaan, ak xaritam boobu, doomu ndeyam di sëñ Mor, ak waa Somone yépp, ndax dem nañ fa ñu teral ñu, tatagal ñu. Di nuyu képp koo xam ne sportif nga li, rawatina chef solo nekk commissariat bu janatul, di suñu xarit, di suñu nit, di ko baax loolu, ak Sidi Gueye ak Yacine Niam mi fa nekk, ak Anta Faye Thioune, di ko nekk ku baax, nekk ci mairie bu Touba. Ñu ngi koy delloo njukkal moom Anta Faye. Tey ñu nam ma waxtaanee ñaari ponk. Balaa boobu dañuy féliciter équipe nationale bu beach soccer bi nga xam ne jëliti nañ Coupe d'Afrique bi ñu doon amalee fii ci Saly Portudal. Bi mooy sixième édition ñi jël ndaw Ngalla Sylla yi. Di féliciter Ngalla Sylla mi nga xam ne mooy entraîneur bi, ak ñam Chita mi nga xam ne ñoo fi dugal beach soccer, ak Alsuni Ndiaye di gardien bi. Vraiment ñu def jaloor gu rëy. Kon na leen président de la République, ministre des Sports recevoir, jox leen ay prime yu duun, ndax lii ku ko defal sa dëkk xam ne ñu ngi lay delloo njukkal, kenn amul sa fay. Ñi war a waxtaanee tey jii ci Ligue des champions, wax la waxtaanee doomu Sénégal boobu di Edouard Mendy ak Pape Bouba Diop. Ligue des champions, démb le 29 mai 2021 lañ doon def finale Ligue des champions. Chelsea bu Edouard Mendy daal di koy jël, bii di deuxième étoile am, ñu jël ko ci 2021, ndax 2012 lañ njëkkoon nekk champion d'Europe, dooroon Bayern bu mag ba ci tiro bi. Match ba nekkoon 1-1, doomu Ivoirien boobu di Drogba dugaloon fi bii bu rëy. Ca tiro bi sax moom moo jël, mu jël tiré dugal, mayoon Chelsea mu jël coupe ba. Edouard Mendy tey dugg ci histoire, à part Sadio Mané 2019, tey jii mooy sénégalais bu jël Ligue des champions, di deuxième sénégalais, nekk na góol bu njëkk jël Ligue des champions fii ci diwaanu Sénégal, rawatina ci Afrique. Di ko am jom, ku am fit, ku am ngor, di ko xam ne Sénégal yëpp ñu ngi ko doon ñaanal démb. Te fi mu jógee di dafa sori. Kon fii day wane ni nit da ngaa war a gëm sa bopp. Ku waxoon na Chelsea dana agsi fii ci compétition bi, ñu bëri duñ ko gëm. Te booy xool, benn défaite kese la am seen diggante ak Porto ci huitième de finale yi. Mu nekk ki nga xam ne am na jom, am na fit, am na ngor, am na Pastef. Moom Edouard Mendy jaar na équipe bi ñuy wax Reims ca France, jaar club bi ñuy wax Rennes avant mi signé contrat fii ci Chelsea. Toogoon na jamono joo xam ne sax amuloon club, mu nekkoon ci jafe-jafe, parce que jaar na Marseille, nekkoon fa troisième goal ci équipe bu Marseille, jaaroon ci équipe yi boo xam ne équipe bu CFA la, jaar ci quatrième division yi, fu ne ñu koy teg ci banc. Mu dem ba gëm boppam tey, ba intégré Reims deuxième division, ba yéegal leen première division, am fa ay trophée, bokkoon ci juróomi gardien yu gënoon a aay ci championnat bu France ci Ligue 2. Ñu ne déet, mu ñëw ren toj ko, def fa saison boo xam ne ñëpp ci teg seen bët, ba jël fa coupe. Final boobu moo diggante moom ñoom Paris Saint-Germain bu ñoom Neymar, Edouard Mendy doomu Sénégal ba def fa loo xam ne ñëpp teg nañ seen bët, def fa jaloor gu rëy. Ci la Chelsea amee problème mu portier di Kepa, espagnol bi fa nekk, supporter dem ba di ko ŋàññi. Si la ñu waxee ne Edouard Mendy nañ signé ak moom contrat, mu def visite médicale am, lépp baax, ba ñu bëri sax mu gëmuñ ko woon.
Parce que championnat Angleterre di Premier League bi dafa métti, dafa nekk championnat bu gën a métti ci àddina bi. Pour nga intégrer ko rek day métti. Tey jii dañ koy tëkkalanteeg gardien yi mel ne Neuer allemand bi, ñu koy tëkkalanteeg Alisson Becker, gardien Brésil te nekk ci Liverpool, wala Oblak te nekk ci Atlético bu Madrid. Edouard Mendy dugg ci Chelsea, def fa jaloore gu rëy, di deuxième Sénégalais à part Sadio Mané mi jël Ligue des Champions. Kon ñu ngi koy félicité, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sutura ak teraanga. Chelsea jël na coupe bi, am deuxième étoile am, dóor City 1-0 bu tojul benn dërëm. Edouard Mendy di doomu Sénégal def fa jaloore goo xam ne ñëpp tey teg nañ seen bët ci jom, ci fit, ci ngor ak yarga ak dalga. Kon kooku lañ leen doon waxtaanee. Deuxième partie bi ñu dem ci, bu ñu fàtte ne 31 mai dugg nañ ci. 31 mai bu ñu ko waxee, xel yi day dem ci 2002, ci génération ñoom El Hadj Diouf, ñoom Pape Bouba Diop, ñoom Henri Camara, ñoom Papa Ndiaye, ñoom Tony Mario Silva, Jules François Bocandé, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ndem si Yàlla Bruno Metsu. 31 mai boobu histoire la, Sénégal du ko mës a fàtte, ndax jamono jooju la ñu war a dem Coupe du monde. C'est la première fois Sénégal qualifié Coupe du monde, war a dajeek France, match ouverture. Deuxième match am Sénégal am Danemark, troisième match am mu am Uruguay. Ñi ne woon France bu jàppee Sénégal dina ko dóor dóor yi méttee métti, ndax Sénégal équipe am bii amuñ expérience, te jamono jooju Sénégal moo demoon ba final Coupe d'Afrique Cameroun, gagné ñu au tir au but. Sénégal boo doon xool ci Coupe d'Afrique boobu, benn bii kese la fa encaissé woon. Tony Mario Silva nekk meilleur gardien, El Hadj Diouf nekk double ballon d'or 2001 2002, moom doomu Balacoss boobu. Ñi waxtaanee kan? Pape Bouba Diop moo fa defoon jaloore gu rëy gi, ndax El Hadj Diouf moo jël bal bi dugg ci biir surface bi, passe Pape Bouba Diop, mu may ñu bii boo xam ne keroog Sénégal dafa dóor France. Keroog àddina bi, réew mi yépp xam nañ fan mooy Sénégal, kañ mooy Sénégal. Doomu Sénégal googu nga xam ne bi mu wàccee liggéey yàggul, am 67 sélection ci équipe nationale bu Sénégal, def Coupe d'Afrique 2002, 2004, 2006, nekkoon ndaw jaal fi nga xam ne moom mooy ay Fulham, jaal Birmingham, jaal ay Lens, bokk ak El Hadj Diouf équipe. Nekkoon koo xam ne dafa nekkoon ko dal, am yar lool, ba Jules François Bocandé ndem si Yàlla bëggoon ko lool, ndax kiy wax da ngay wax Jules François Bocandé, footballeur bu mag ba, ak Bruno Metsu ndem si Yàlla. Mu nekkoon équipe Sénégal gu rëy. Boo gisee nag ñu indi leen lii, ndax 31 mai fête la boo xam ne Sénégal dafa def jaloore gu rëy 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 Coupe du monde bu ñu organisé woon fële ca Séoul jàpp Japon. Bu ñu dóoree France 1-0, nul ak Danemark 1-1. Ñi ngi fàttaliku bilu Salif Diao bu rafet boobu, ndax Danemark moo ñu mënee woon 1-0. Ñu ne déet, ñu dajeek Uruguay, match bu rëy bu métti lañ fa def, ñu def 3-3. Deux bii yi kan moo ko dugal? Pape Bouba Diop. Avant boobu Fadiga moo njëkk a ibbi caax yi ci penalty yi. Pape Bouba Diop dugg ci histoire, dugal fa deux bii. Ñu nul ak Uruguay 30 3-3, daal di dem qualifié huitième de finale, daal di dóor Suède, ñu daal di koy dóor 2-1. Henri Camara dugg fa ñaari bii yi. Pape Bouba Diop doomi Tëngéej ga, Pape Bouba Diop doomuy Sénégal, Pape Bouba Diop football na Jaraaf bu Sénégal, toj ko diggante moom ak Henri Camara, ay doomu nday lañ. Mu def fa saison bu baax, ay saison yu baax la fa def ci Jaraaf bu Dakar. Kon Jaraaf bu Dakar saa su nekk ñu ngi delloo njukkal Pape Bouba Diop, ndax dafa football def fa jaloore. Mu nekk am fit, am ngor, am jom, am pasteef. Kon dañ koy ñaanal suuf bi mu tëdd, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Kon kooku day nduru comme Edouard Mendy mi ñu doon waxtaane, ñu boole leen benn émission, ndax Edouard Mendy foo ko gis fulla ja, jom ja, fit ba. Ndax ku waxoon tey ci 2021 ab góolu Sénégal dana dem bay góolu ci équipe bi gën a ngand ci Europe, ñu bëri duñ ko gëm. Ndax Edouard Mendy fi mu jóge, chômeur, nekkoon na chômeur un an yoo xam ne amul benn club, waaye gëm boppam, di entraîner, muñ ba agsi fii tey. Kon dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ndax loolu fierté la ci Afrique, fierté la ci Sénégal gii ñu nekk. Moo tax Solution TV saa su ne képp ku def jaloore daf lay waxtaanee. Kon ngàcce ngalaama Edouard Mendy, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ak képp koo xam ne da nga koy supporter, képp koo xam ne sénégalais nga wala ngay supporter Chelsea. Pape Bouba Diop ñu ngi koy ñaanal suuf sedd ci kawam. Kon nag ñu ngi leen di dox daje beneen émission, beneen numéro ci chronique sport. Di nuyu ñëpp, di tatagal ñëpp, di nuyu bu baax am liggéey suñu doomu ndey nekk ca marché Ocass ak techniciens yi nekk Solution TV yëpp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.